Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokki auditeur, auditrice bu Baol Média, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci rajo bu mag bi nekk ci département bu mag bi, ci xàll bu mag wi jëm ca jumaa ja mag ji, jumaa yi Seex naa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Rajo bi nekk ci tableau caabi jàkkaarloog marché Maam Rama. Ñoo ngi nuyu mbokki auditeur, auditrice, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di gërëmaat bu baax Seex na Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal suñu kilifay diine yi, di ko doore ci sunu xalifa bi di Baay Muntaxa, Yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér, ba mébét yeeg naal yi sama borom taw féexal ko mu def ko nam ko soobe, nam ko bëgg, ànd kook njabootu Xaadimu Rasuul gi yëpp, muy doom yi ak waajur ak sët yi ak taalibe. Noonu lañ koy ñaanale ahlu Baay Faal, rawatina xalifa bi di xalifa Sëriñ Moodu Amdi Mbenda Fall bi fi nekkal maam Cheikh, Yàlla kàttanal ko, taw féexal ko, di jaajëfal Baay Faal yi di seen liggéey bu am solo bii nu nekk ci dëkk Cheikh Amadou Bamba, di ko ñaan mu yàgg fi te wér, ba mébét yeeg naal yi Yàlla taw féexal ko mu def ko nam ko soobe, nam ko bëgg, ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy doom yi, waajur yi, sët yi ak taalibe, ànd ko ñoom. Noonu lañ koy ñaanale kilifaay diine yu nekk ci réew mi répp, mooy nekk ahlu Sénégal gi, su lu may juum wala nu am noonu fàtte te bëggunoo ba kenn. Kilifa ak diine ku nekk ci réew mi rek, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba say mébét ci lislaam ak diine sama borom taw féexeel la, gudd sa fan nga def ko na nga ko soobee, na nga ko bëgg, ànd ko njabootu yoon wi yëpp ak ñun dong yi ak taalibe yi. Di ko ñaanal waa réew mi yëpp, di ko ñaanal ahlu transport. Di delsi seen émission jotaayu chauffeur fii ci rajo bu mag bii di Baol Média, ki leen koy animeel di seen doom, seen xarit Ndongali Modou Lay, président regroupement chauffeur taxi yi nekk ci banque islamique bi en face tapis rouge Areba Edika. Di nuyu sama waa garage bi nga xam ne ñoo may yabal di ma délégué tout le temps, may ñëw di def si émission bi, di jégalu tardé alba yi Yàlla yittey jamono rek la. Di nuyu Mor Niang mi topp ci man, doon premier vice président célibataire bu mag bi ci garage bi. Noonu la ñuy nuyoo Serigne Mbacke Seye, Serigne Mbacke Seye trésorier garage bi, Serigne Adama Kane secrétaire général garage bi. Noonu la ñuy nuyoo ahlu transport ak ñi ma délégué nekk ci biir garage bi, Serigne Modou Dia, ñooñu ainsi de suite. Di ci nuyu sama rak, sama xarit Serigne Mbacke Jay Jay, Serigne Mbacke li ak sama pël boobu ci garage bi di Xaadim Gaas, sama torode bi jàppul la, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa garage bi, di nuyu soxna yi, soxna Bousso Dieng bu ci mbaxal mi, di nuyu soxna Amina ak soxna Maguette, ñooñu ñëpp, sëñ Mbacke Seye tailleur bi ak ñi mu àndal. Ñu ngi nuyu waa ahlu transport yi, di ko doore ci sunu président regroupement national di sunu baay Idika, di ko ñaanal Yàlla sama borom fëgg boppam yëkkati ko ak mboolem mooy tawat yëpp. Di nuyu président régional Serigne Sall, di ñëw ci départemental bi Mamor Jëmb, di ko nuyu, di ko ziar ak collaborateur am yëpp, ku ci mel ni Galas Diallo, sama xarit Serigne Fallou, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Serigne Samba Sall, Moustapha Diop sama xarit, di nuyu Galas Séeréer mon ami, di nuyu waa are ñetti poto taximaan yi groupement bi yëpp ci njiital Sëñ Fallou Faye ak Madiagne, du nuyu ahlu transport, di nuyu suñu baay Khadim Gueye, président commission transport ci commune bu Touba, ak Pape Seck, vice président code de la route Sëñ Fallou, président fédération regroupement des taxes, di ci dox jéego am solo, ak Pape Ndong, président fédération, di ko nuyu di ko ziar, di nuyu Matar Diaw, président fédération ànd taxaw sunu taxi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Gab di ko nuyu di ko ziar, président rim yi nekk alom ga caaween dafa liggéey liggéey am solo, di nuyu Modou Mbaye, di nuyu premier vice président sunu baay Idika di Baye Ndoy, di nuyu adjoint sëñ Cheikh Mbodj chargé de communication ba dañ jëlew, di nuyu Demba, di nuyu waa garage bi yëpp, bawun kenn duñ matale wala nga am ñuy bàyyi.
Di dellusi di nuyu sunu kondo yi nga xam ne ñu ngi safoo di bàyyi xel rajo bi ak émission bi tout le temps fu ñu toll, ku ci mel ni Serigne Cheikh Diop, ñu dëkk ak moom ak soxnaam soxna Kouma Ngom ak maire Diop, ñooñu maire Sow, ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak xewal, di leen sagoo, di leen safoo. Di dellusi seen émission jotaayu chauffeur, di ndokkalewaat bu baax chauffeur si ci màggal gi nga xam ne Yàlla def na ñu ñëw ci, dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ko ak alhamdulilahi rabil alamin, di ci santaat Yàlla bu baax, di ci ndokkeel chauffeur si dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, di ñaan ñit ñi am ay tolof tolof ci màggal gi, Yàlla na ko Yàlla teggi, Yàlla na ko Yàlla saafara, ñi ci faatu Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xare leen àjjana firdawsi ci barke borom màggal gi nu jóge. Ñi ci gaañoo am ci jafe-jafe, Yàlla na leen Yàlla saafara, barke Muhammad Rasulullah. Di ko ñaanal it gàmm gii nuy dëgmal, sa borom fekkeloo na ko, nu tal ko ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni leen ko ñaaxe woon ci màggal gi rek, mooy def ndànk, ànd ak teey ak tekk ak dal, ndax li nga xam ne liggéey nga ko ci ay at te mënoo ci am dépasse bu la mën a yor am at, yaakaar naa benn bés wala bés bu del si waroo cee mën a liggéey lu la yor ay at, ndax loo daw daw da nga fa bàyyi wërsëgu jàmbur, keneen ñëw ko jël yóbbu. Tey la nga ca moom dong nga mën a jël. Soo bëggee jël lépp nag, yaakaar naa doo yegg fa nga jëm. Te kon ñun ñoo yóbbu passager yi di chauffeur, kenn génnewu ci, dañ ne lijj ci biir, ndax liñ ciy wax làmbatuwuñ ko, tetewu dañ ci am luñ ci xam. Moo tax suñu toogee ci plateau dañuy ñaaxante di dolli xam ne passager yi suñuy nawle lañ, suñuy kilifa lañ, suñuy waajur lañ, suñuy mbokk lañ. Kon ñi nga xam ne ñun ñoo leen war di yóbbu, jaadu na te jekk na Yàlla na suñu toogee ci plateau ñu dollete ay xalaat, saafonte ba ñuy moytu lu bari. Kon nag moo waral ñuy dolliwaat bu baax rek ci gàmmu gi, fépp fu ci waay jëm rek, Yàlla na la Yàlla sàmm te aar la, nga yegg ak jàmm, te ci ànd ak xel nag, tey doxe sago, te xam ne nànk-nànk rek mooy mottali lépp. Boo defee ndànk da nga dem fa nga jëm, yegg fa ak jàmm te mën a dellusiwaat ci jàmm. Boo ko yàkkamtee mën na laa jural leneen, te it mën naa indi leneen. Kon Yàlla nañ ko fekk ak tal bi jaahi sëddu lu jot, ñu dolli conscience bu baax a baax a baax baax ci chauffeur si. Seen émission jotaay chauffeur di ñëw di def ak jàngat bu baax ci màggal gi nga xam ne moom lañ jóge, ñu am ci ay jàngat yu bari. Danañ dem ci secteur interurbain, ci oto yi doon dem ci àll bi di jëli clients yi di leen indi fii. Dinañ ci ñëw ci taximaan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ku tedd gi, war a doon jàllale seen gan ñi, ak ba ci saret si nga xam ne ñoo fi nekkoon tamit di jàllale gan ñi ñu dem ci seeni kër. Biñ ci njëkkee ñu ñëw ci mooy interurbain bi nga xam ne ñoo doon ñëw, te Yàlla dogal na ne accident yi am na nag, kenn du ne amut, waaye ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, moom ki nu may ñu fekkee tey teg bët, te am na lu ñu ëmp, mais li nu gis danañ ko wax. Te it xam naa ne daan na fi gën a métti, waaye suñu borom dogal na ne ak sant la, ndax wàññiku na par rapport ak li amoon daaw, ndax gis nañ ko te it safar si jëf nañ ko, Yàlla moo leen ci dimbali ak ñaaxante buñ doon ñaaxante na ku ci nekk rek soo dollee sa morom ci li nga xam te moytandiku loo ko, Yàlla mën naa dogal loola du am. Waaye clients yi dañ fee réclamer lu bari, te ñun ñooy clients yi, clients yi ñooy ñoom, ndax soo noppee doonub chauffeur client ngay doon, mbaa nga bàyyi fa waajur woo xam ne client lay doon te day dugg ci oto ba, wala nga bàyyi fa mbokk moo xam ne buy ñëw ci yow ci oto boobu lay dugg, te kon client lay doon. Te la nga bëggut ñu def ko ko, waroo ko bëgg ñu def ko client jàmbur. Muy paas bu cher boo xam ne jàmbat nañ ko lool, ndax diggante Kaolack ak Touba bu ci ab oto taxawee minicar bu ci daan fayu 400 wala 300 ak nangam, nga yeb client bi 6000 wala 5000, bari na de pour man, bari na lool ci transport bi. Kon war nañ cee mën a dawal yërmande te xam ne li ma waxoon ne li nga mënta liggéey ay at nga di ko dawal Di ko liggéey, amoo ci lu la mën a yor am at, ab semaine waroo cee mën a yaakaar ne mën nga cee dajale loo xam ne war laa mën a yori at. Ndax li muy bari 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 bari, la nga cey jël du bari, da nga koy dem yut ko borom oto bi rek. Te saa boo defoon jëyee ci yoon wi, la nga doon def dootul feeñ. Kon nañu ànd ak suñu sago, ànd ak yërmande ji, tey sóoraale borom dëkk bi nga xam ne moo woote pour nu ñëw sant la ko ji tabaaraka wa taala ki mat a sant. Ñu koy bàyyiwaat xel te xam ne yokk gi métti woon na torop. Ndakaaru Njaga Njaay taxaw yebe 7000, bis ba naan 10 000 wala 9000. Wax dëgg Yàlla, loolu bari na ba jéggi dayoo. Kon na ñuy bàyyiwaat te xel bu baax a baax. Bu ñëwee fii ci dëkk bi, fi ma ci njëkk dugg see mooy sunu mbàkke Tuubaa yi, sunu mbokk yi ak sunu mbokk rim yi nga xam ne alxames ja lañ ko commencé, te màggal gi desoon na 4 fan wala 5, ñuy yewe 100 gaar sa Dakar 100, ba mujj gi sax am na ñu naan 1000 francs foo wàcc 100. Te nga ne dangaa bokk ci dëkk bi te doonu taalibe bi, bëgg dimbali gan ñi, te war a mënoon a joxe paas te joxe too ko. Kon li nga yor war nga cee mën ne dawal yërmande ju toll ne li ñu fi indi ñun ñëpp mooy sëñ bee ñu fi indi, ab taalibe la ñu doon, nañu dawalante yërmande. Foo wàcc 100, ba biñ ko teggee yàggut. 100 bi moom ban ko bàyyi yàgg na, ndax dootoo gis ku la ko fay, waaye 200 foo wàcc dañ fixé la tarif na la 100 francs la, mu jaral leen xuloo ak xeex. Du lu jekk ci deru transport, te la nga cay gañe du loo yóbbu sa kër, da ngay dem jox ko borom oto bi rek. Kon mën naa jàppaat ne dugalaat leen ci borom oto yi, ñoom it ñoo nekkaat ci seen ginnaaw ci li ma mën a wax di leen ci posé, ndax xam nga ne kii lam la daan andi ak lu mu lay indil ça fait deux, te bu la ko indilut nga ne ko lu tax indiwoo ko, ndax say morom ñoo koy indi ci événement bi, nangam nga ma war a jox. Gis nañ ko ñu di ko def, te borom oto yi ñoo leen koy poussé. Doon kana santuñ la ko nga war koo def it, ñoom ñoo koy poussé chauffeur bi, ndax ñooy nekk ci sa ginnaaw. Cause bu nekk rek li ko waral nan ko xool. Man gis naa ci li ñuy wax ale, ñi xamut ale mooy semaine màggal gi ba bañ ne suba la màggal, chauffeur si ñëw di versi borom oto, ñëpp ñëw di joxe ay 500 000, 500 000, am ko ñëw joxe 700 000. Ñu commencé leen a sajji xef, commencé leen a minimiser cim xel, xam ne chauffeur booba moo leen gën a jàmbaare lañ wax. Kooka munu ci moromam, da daan def yëfi dof rek, yëfi dof dong lay def, ndax chauffeur bu sonn taxaw wala naka su du noonu ñëw la, da nga gëmmentu saaraan mbëgg mbaa nga dajeeg musiba, wala nga jox beneen oto sa beneen chauffeur mu yóbbu. Kon kooka mënut ci moromam, waa góor la bëgg, te bu ëllëgee borom oto bi taxaw fee nga yàqal ko leneen lu dul loolu, mu sàjj lay xef. Chauffeur si am leen fulla ak fayda te bañ ku wut ku leen boole ak wut waaw góor ci ñoom. Defal li nga man te tolloog moom, te fexeel ba mukk bul ci gën a yées ci say nawle, ndax loola du ak njàmbaar. Su ma ñëwee ci kër la samay morom def, sama kem laa gàttal, loolu laay jéem a def, waaye la mu def du lu rafet. Borom oto baat mu ngi cey kontaan moom, xam naa, ndax 500 ak 700 différence bi xaw naa sori, doon ko ne soriwul ci moom, waaye ñu bàyyiwaatante xel, xam ne lu ñàkk rek ñun safar ñoo ko xañ suñu bopp, ndax mànkoo wuñu, bennoo wuñu, ba tax ku ñu bëgg a yeb rek ci ñun ngay jaar jaxase na, ndax loola ci jaxasoo ci la mën a dundee, ci la mën a jóge ci li ma jàpp. Ndax chauffeur bi ànd ak ay moroomam nekk ci genn kër, ñëpp ñëw joxe 100 000, moom mu ñëw joxe 700 000, kon jaxase commencé naa am foofa. Te yaakaar naa ak déggoo ak méngo su amoon loola du mën a am. Mënut foofa nag, ni ma ko waxoon laay deesuwaat, daa def yëfi def rek, teg na oto ba lu munut benn wa ilaa def na loo xam ne ni leneen mënoon na ko cee fekk, ndax dawal na oto bi lu mu wërta dawal, wala sonn na wàcc jox beneen chauffeur, wala gëmmentu na forcé ko dem, te loolu lépp mënoon naa andi musiba. Kon na ni bàyyiwante xel, di ànd ak suñu conscience bu baax a baax. Di dellusi di ñëwaat sama xarit aram bi di Baye Gab ak ay ñu àndal ñëpp ci urbain, di nuyu suñu baay Pape Mbaye, di ko jaajëfal ci inter ci section urbain.
Moom mi nga xam ne mooy président fédération urbain. Urbain met jàmbat nañ ko lool, ndax bu fekkoon ne oto yi dañ lay yeb jëlee la fañ la daan jëlee, yóbbu la fañ la daan yóbbu, boo yokkee amul muscule, ndax mën ngaa toloore xam ne semaine bii moo ko waral ak événement bi ni mu demee. Waaye jël client bi naan ko fa ma la doon yóbbu du ma la fa yóbbu te danga ma fay lu ëpp li nga ma daan fay, loolu tamit jafe-jafe la. Par exemple mu jógee Thiawène daan fay 20 wala 200 wàcc ancien garage, nga ne ko mënumaa ñëw foofa ndax xat bi moo tax pinc mbay wadd laa la mën a yemale te 100 nga may fay, loola jafe-jafe la. Wala nga jëlee ko Thiawène yóbbu ko marché Ocass mu fay la 200, tey nga fayloo ko 100 na ko garage laa la yemale mu war a wàccat fayaat 100, loolu tamit jafe-jafe la. Nanuy bàyyi wante xel ci événement yu mel noonu suy am, te xam ne ñun ñëpp kenn mënu cee dem bàyyi sa morom, muy chauffeur bi client bi, ndax soo noppee doon chauffeur client ngay doon. Ñu sóoraalante di ko wax kilifa yi, ñu koy gën a waxaat seeni njaboot, di leen gën a ñaaxaat. Mu mel ni ñaax bi nga xam ne moom lañ toogoon fii ci rajo bii di ko fi waxit, xëy na am na njariñ, ndax gis naa ay président regroupement niñ ko waxee woon, nañ dajale njaboot gi wax leen seen kem ay kàttan nañ ko def, di moytu ku gëmmentu taxaw, ku sonn jox keneen, oto bi paane nga dépanné. Gis naa sëfa borom regroupement yi nga xam ne def nañ ko, te mel na ne bi mu jàlleet gërëmaat nañ leen, ñaaxaat nañ leen, ndax seen garage zéro accident. Kon alhamdulilah, sant Yàlla ginnaaw bi nga ko jaarale ci émission jotaayu chauffeur, ñu wax ko fii ci rajo bu mag bii. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di ñëw ci sama mbokk yi nga xam ne mooy taximaan yi fii ci dëkk bi. Moom lu xaw ma mbay njaw defi xam ngeen xaw ma lañ koy wax, lu waaye waxati rek wax leen ñoom. Wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xamante nii nag seet nañ seen diggante ak sëñ bi ci dëkk bi, sóor ko bu baax. Waaye ñi ci bari nag borom oto yi danaa ci ñëwaat. Gis naa benn borom oto boo xam ne dana wax ne du sax taxi, sama oto bi dama ko maa bëgg nga wutal ma si ngóor ma jox la ko, nga jox ko ko pour mu weer si ma journée 4000. Ma ne ko man mii diggewu ma ko, du ma ko def, ndax lu ci am nga ne moon man maa la ko defal. Benn doob taximaan oto bii musta taxi, ma jël ko jox ko ab taximaan te doon responsabilité taxi. Lu ci am ñu ne regroupement chauffeur Modou Lay moo ko defoon, du ma ko def. Amoo droit dëkk bi, am na lu ñu lay autorisé pour nga mën a doon taximaan. Ba ca topp mooy bu yàq oto bi nga ñëwaat ne man maa la jox chauffeur nga yàq la sa oto. Ba ca topp mooy xaw ma man suba dinaa nooy yem déet bay dige naa la ne la chauffeur weer si 20 000, diggeewu ma ko. Kon kooka bu ñëpp meloon ni moom te daa nekk ci ruqam te doonu transporteur, doonu tub chauffeur, doonu lu kenn xam, ab tailleur la, te danga koy dugal ci biir biteel bi daal ne chauffeur la wala nga ne transporteur la, ñoo yokk paas yi te dégg nga kooka. Loola moom wax su ma ko ci fekk si woon rek loola noonu lay demee. Laajatuma ko ci dara nag, xëy na jombut ne am na ñu ko defal ñu nangul ko ko, waaye loolu tamit ñu bàyyiwaat xel ne bokkut ci secteur transport te mi ngi ci biir te xamoo noo ko mën a seggee. Boo ñëwee ci ndax chauffeur taxi yi ñu ci bëree bëri ay joxal diggante bu gàtt boo xam ne yow leer na la 1500 lañ leen daan fay wala 2000, ngay laaj client bi 6000 ak 7000 ba ci ay 8000, rafetut, jikku jaadu. Loo ci mën a liggéey rek lam lay jëriñ du bari, Yàlla xam na ko. Ku ne xam ne dëkk bi xatoon na, dëkk bi métti woon na, waaye nag bu fekkee client bi nga xam ne fa mu jógee paasut 7000 wala paasut 5000 ñëw te fi mu jëm du ko mat, du daw, doo dawul toll noonu, doo ko lakk, jar na nga laaj beneen client boo xam ne 2500 la lay fay wala 3000 nga boole leen, mu diis, mu oyof ci moom, oyof ci kenn, du diis ci kenn, te dañuy bokk secteur boo xam ne daanaka fañ jëm benn lay doon. Waaye taxaw di yebab client naa ko joxal 7000 joxal 8000, jékkut, jaaduwut, ku ko ci defoon ne teyit yaa ngi koy rëcc ndax la nga yoroon jeex na. Kon nañ bàyyi wante xel ci ñi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel, muy taalibe yi ci dëkk bi ak comme ci mën a doon nag. Nañuy gën a rafetal liggéey bi te xam ne li ñuy liggéey nii mu sell rek moo nu mën a jariñ, moo nu mën a dimbali. Te buñ ne dañoo bokk ci ambassadeurs yi nekk ci dëkk bi war a lijjanti transport, kon nañuy sóoraale te bu baax a baax a baax ci wàllu woowu.
Regroupement charretier nag, Modou, sëñ Modou Ndoye, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, ak Seydou Sall, ñu ngi koy nuyu ñoom ñëpp di leen ziar. Saret yi ñi nga xam ne nii mooy saret gan moom, li ñu wax mooy li leen maire bi daggal droit dafa cher ci ñoom, moo tax ñu ne ñu yokk paas bi. Saret bu wax 1000 francs garas Dakar ak garas Dakar bee, ñaari garas yi foo wàcc 1000, man gis naa ko. Alxames lañ commencé woon di yebe garas Dakar ak garas bu njëkk ba 100, mujj gi ci àjjuma ja ak samedi ja ñu def 1000 francs. Yéex nañoo bàyyi sax yokkum paas moom, ndax nee nañ maire bi 10 000 francs la leen doon fayloo ci commune bi. Saret bu ñëw gan bu nekk rek dagg nga 10 000. Ah, loolu de xëy na boo duggee ci dëkk da nga dagg recette bi nga xam ne wala droit yi nga xam ne moo lay autorisé pour nga mën a dugg ci biir dëkk bi di liggéey, ndax bu dee ñun la oto droit ngay dagg, droit de stationnement, moo tax ñu dagg loolee. Loolu xëy na, waaye liñ doon teg ci biir kaw client yi métti na, ëpp na te jaaduwul. Foo jëm 1000 francs wala 100 ci diggante bu gàtt, ndax xam nga ne client bi fa mu jëm ko soxla na ko te mënut a ñàkk bañ a dem, tax nga ñëw di ko taxi, wax dëgg Yàlla rafetut. Kon dañuy bàyyi wante xel, waaye lu lépp buñ ko boolee, cause bi mooy lan? Ndox mi, tëli yu yàq yi, kuréel si Tuubaa yi amut boo ci dugg am foo mën a jaar ndaxum ndox ak tëli bu yàqu. Bu doon ne sax ndox mu bari ci kaw tëli, oto dina fa mën a jaar wala saret dina fa mën a jaar, waaye boo forcé ba dugg ca ci kàmb ngoy dugg, sa moteur dina fay, bu dee saret la sa pneu dina dugg foo xam ne doo ko mën a génne, client ya nga yeboon danañ surux ci biir ndox. Corniche boo mën a jaar nag, corniche suñ seex yoon Daaru Raxmaan, boo ñëwee ñaari pneu amul foo mën a jaar foo xamante ni da nga fa dugg te duggoo ci am pax wala ndox. Loolu nag ñu ngi koy signalé waat autorité yi, di leen ko bàyyiloo xel, luñ ci mën a jàpp rek ci liggéey ko wala taxaw ci askan wi tamit danañ ci am solo lool, muy tali yu yàqu yi ak mbedd yi nga xam ne mbedd yu mag la woon, voies yu mag yi ñu baarewu, yooyu yëpp ku si mën a jàpp rek ak noo ko mën a jàppee te dimbali li rek dana am solo lool. Kon ku bëgg a ànd ak ñun ci émission jotaayu chauffeur, da ngay jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar si 88 628 81 08. Di ñëw di nuyu sunu coordonnateur département bu Moustapha Diop, sunu maam Thierno Wane, ak madame la coordonnatrice bu Moustapha Diop, soxna Ndeye Gadiaga, di ko nuyu, di ko ziar, di nuyu waa RMT, di nuyu responsable politique yëpp, di nuyu sunu baay Baar Gadiaga. DJ technicien, nga yëkkatil ñu son bi, ñu laal ci café gi door a ñëwaat. La ginnaaw bu nu santaate Yàlla, di dellusi di jaare waat ak transport yëpp, permis, carte grise ba wuñu kenn, di nuyu sama xarit Ngañ Mbay, sama minicar, di nuyu Mor Bey, di nuyu gaa yëpp. Ba tey di ñëwaat ni li ñuy wax ci askan wi ne ci ñoom lañ bokk, bu ñu noppee doon chauffeur, ci loolu la ñuy dellusi. Tey jii danañ ñëw ci oto yi nga xam ne mooy sëf ndox mu neex di ko dugal biir Touba di ko jaay, ñu ak conséquences yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel wala ñoom lañ population bi di jànkonteel, ndax dañ koo jëf ñu gis ko. Ndax ñun li ñuy wax rek dañ naan dut baaraam, duñ làmbatu ne wala ñuy tëdd ne naan déggoo nañ, non, gis nañ la ñuy wax. Ndax lii sama garage la xewee, di banque islamique bi nekk ci yoonu Mbàkke, ku ko xamul, en face tapis rouge. Oto yi wax dëgg Yàlla, bu ñu doon 100 oto la yi yàpp ndox di ko jaay, 95% yëpp dañoo war a gaare. Nit nag doon na ko gaare sa yëf te jàpp loo ko ci dara. Mënuñu ko, sañuñu ko, waaye wax lañ am. Ndax ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, ndax ay chauffeur lañ te ñi koy dawal ñi ngi leen di wooy ay chauffeur lañ, ndax permis lañ yor moo tax ñu koy dawal. Waaye oto boo xam ne ki koy dawal, waxuma la ki koy dawal, waaye borom oto bi sax boo ko laajee moom oto bee ko mag. Wax dëgg Yàlla, oto boobu màgget na. Oto bi day màgget ba nga xam ne bii sama gaar la ñëw ko ma ci accident bi démb. Bi mu ñëwee ba war a jàdd jëm jóge Mbàkke War a jàdd gauche, jàdd ci tournal boobu, intersection bi daa ñëw baraake, munta jàdd, mu bàyyiwaat oto bi muy reculer. Première erreur bàyyi noonu, ndax mbàndum ndox mi ak doole bi oto bi am, mu koy reculer mel ni ku jëmaat Mbàkke, te oto yi voie bi ñoo bokk voie bi jëm jumaa ja. Moom mu ñëw ba foofu ci digg bi di reculer waat, di arrière pour mën a jël élan, jël côte, mën a jàdd gauche. Te bi mu ñëwee taxaw foofu, daa benn apprenti bi daa jóg fu mu toog, ñokket la toog, ñëw di ko jàppale. Ñu mel ni ñu ñuy wëgg ci teen yi di ko puus le muy baraake. Oto boo xam ne nii chauffeur ba mënatu koo baraake, apprenti ba moo lay jàppale pour nga baraake pour mën a jàll. Ñu di ko seetaan muy dugg ci biir population bi naan day arrière, da leen yabale sartel ay ndox, day jàdd. Dañuy seetaan ba leneen am ci erreur boo xam ne doo xam foo ko nettali, ku ne dar gémmiñam naan hoo hoo hoo, bu ñu yëgoon, bu ñu yëgoon. Beneen bi démb la am, paa bi daa jàdd, xamu ay frein na leen rey, dañ koo yomba paan. Juste sama garage bi di masow bu baax mujja moom la dal ci kawam. Oto boo xam ne moo taxoon piste war a yeb soo rek télé bi lool. Oto bi bu mu ñëwee ne day jàdd, amuti frein, braquage bi mënu koo braqué comme loolu daloon kee, ndax daa war a jàdd jëm ko tey raay ba. Bi mu jàddee fekk fa oto bi mënut a braqué, oto bi amuli frein, fekk fa oto bi mu taxaw mu yanu ko. Bu doon potalam boobu, oto bi da ko yanu ba yéeg ci kaw, mais da ko mbëkk ba sës ko ci potalam bi di continuer di baajo di vivre ndax mu amuli frein. Nga xam ne bu fa fekkoon nit ñi maara day yem si. Te foofu ngoon gi ak heure bi mu amee la fay nekk ci nit kenn xamul nu mu toll, day fees dell ndax voie publique la te garage la. Nga xam ne conséquences yooyu ñu ngi bëgg a bari ci dëkk bi. Tey suba noonu oto boo xam ne ñëw de ba yéeg doo daan bi, bu fa fekkoon école bàjjen may bu nga xam ne li fa nekk ci ay élèves bu nu génnee ak télé bi ni muy feesee, imagine loolu mu war a yéeg di bat bat yi di kenn xamul lu muy nuru, amuli frein. Loolu di bëgg a bari ci dëkk bi ba nga xam ne kenn xamul lu muy nuru lan la. Te soo leen ko dee wax, buñ la rombee di la sax ci xef tax dëgg doo nga leen wax. Kon ma ne autorité yi nga xam ne ñoo ngi koy dégg te mën ci saafara, waxuñ leen nañ bàyyi seeni mbir, waaye bu ko ajoo ñu wutal leen leneen, ndax oto yi màgget nañ, ñi koy dawal oto yee leen mag fop fuuf la leen mag. Borom sax boo xoolee oto bee ko mag, oto bi bu la rombee di weng fii ŋaang fee, bu dee baraake nga woo nit ñëpp ñu jàppale la pour nga bara baraake, ay frein na ko rey ci oto bu toll noonu ak li muy yeb ci poids. Nañu waxante dëgg te bu ñu ay caaxaan, ñun ci population bi lañ bokk, ndax bu ñu wàccee di dox ci yoonu suuf yi doo xam ab safar wala doo li nekk ci man mooy nekk ci keneen, ndax am naa ci bokk, am naa ci ay ñoñ, am naa ci ay dëkkandoo, ay am di jàmm. Bokk ci gér nga terewut nga war gis loo war a dénoncer, wax ci dëgg, waxoo ko, kon naa fex ngay attewoo. Kon suñ ko gisee am possibilité wax ko, dañ koy wax, nañ ci wutuk saafara. 95% yëpp baaxuñu, bu doon 100% la, 95% yëpp baaxuñu. Oto yi ndox yooyu na ñu ciy dimbali te Yàlla tax, bu ñu jeexal population wala ñu rey leen, nañ ci seet ak laabiri nuñ ci mën a dimbali. Ba tax na chauffeur, loolu lépp day dellusi ci cadre chauffeur. Chauffeur daa war xam boppam, xam moom mooy kan, xam lu muy pesé woo. Man bëgg bëgg mar bu ma tax a naan fóotit, déedéet, mooy oto bi moom ma ko. Boo xoolee ñu si bari moomuñ seeni oto, dañ leen di jox, di leen fay journée wala ñu leen fay weer. Mais oto bi nga may jox su baaxul ba xam ne war na maa indil ay conséquences yoo xam ne doon ko yow borom oto da nga ci am, maa ci ëppale, ndax Yàlla tere boo aloon ni yaay tëdd ci kaso ba, say bokk di sonn, say njaboot di sonn, di yëg di daanu. Damay xam sama bopp, bëgg naa def loo xam ne ku ma ci fekk naw ma. Waaye nag léegi gétt gi daa jaxasoo, ndax géttug béy la woon, léegi bukki yeeg xaj yi yëpp dañ ciy boole daggandoo dugg ci biir gétt gi, doo xàmmete kan mooy kan, ndax fu waay wadde rek dagg ñëw, te ñëpp da nga naan chauffeur la, te fekk na lépp du chauffeur. Chauffeur ak dawalkat bokkut. Wut sa permis bii ñu jox la ko, Nga wut ko fa nga ko war a wutee, ku ne xam na ko. Ñëw jël sa oto teg ci kaw tali bi, yaa xam loo doonoon. Bëgg a yem ak chauffeur transport bi nga xam ne ay at la ko jàng te di tarbiyo ko, dawal koy at. Du ngeen yem, du ngeen bokk te du ngeen dend. Mais lu jóg lu nekk rek ci kaw chauffeur bi lay dal. Ndax tur wi moom moo yomb. Xam nga boo am na benn kii bu nekk ci géej ñu koy wax coxóor. Coxóor ak chauffeur nuroo nañ waaye bokkuñu. Am na ci ñoo xam ne ay coxóor lañ. Ci ndox mi rek lañ war a dem. Ñooñu nag war nañ leen a mën a ràññee, segg leen, seetantal ko ba nga xam ne lu bokk ci sunu biir ñu war ko mën a génne tege nee. Ndax ñooñu ñooy saltel métier. Métier mu ne am na fa, waaye rawatina fii sunu métier mii di chauffeur. Te chauffeur noble la. Chauffeur ku mat moo koy doon. Ku manqué benn jër la suñu borom baaxe mu doon ko. Chauffeur mooy dawalal kilifa gu ne. Chauffeur li cool yi bari bari moom la ñuy wax dimbali ko. Saa boo ñëwee jor bi naan ah waa chauffeur dimbali ko rek, waaye wàññil ko nangam, chauffeur dimbali ko yóbbaale ko fee. Kon chauffeur war naa xam moom mooy kan. Suñ xamut yow yaay kan, nga xam sa bopp. Xam sa bopp nag ci jaamu Yàlla bokk. Kon nañu dolliwaat yar bi ak teggin gi. Nañu dolliwaat comportement bi, mu doon comportement boo xam ne kuñ ca fekk dina rus te doon bu baax. Bokk nañ ci ñi nga xam ne ni ñi participer ci budget wu état la wala ñiy dimbali état, ci lañ bokk ñun chauffeur. Ndax li état di employé yëpp, chauffeur mënu ci ñàkk, te mi ngi ciy am part de responsabilité bu bari. Bu dee Dakar Dem Dikk la, chauffeur lay jël. Bu dee BRT la, chauffeur lay jël. Même bu mu si mën a doon, chauffeur lay jël. Kon nañuy jàppalante bu baax a baax, nga xam ne chauffeur moom amul dendandoo. Boo xamee sa bopp, xaw ma nag boo melee na man yor sa permis rek dina ñaxu ci kaw tali bi. Chauffeur du ne man su ma yoree sama oto bii rek di dawal, sama bopp rek laa res, sama bopp rek laa gérer, lijjantiwuma keneen ki nga xam ne moo topp ci man te nekk ci man. Déedéet, chauffeur du def noonu. Chauffeur da ngay dawal di dawalaale ki sa ginnaaw ak ki ngay dajal. Boo ko dee def rek, Yàlla mën na laa dimbali. Loolu nag boo ko déggee ci ñi xamut te gàttam xel mel ni man, dañu yaakaar ne da ngay wàcc oto bi dem da jox jël oto bee, wala da ngay di ko contrôler photo. Non, contrôler gi mooy di ko bàyyi xel. Ki nekk sa ginnaaw chaque jour sa rétroviseur bi, soo doxee tuuti bàyyi ko xel ba xam boo freiné nan lay réactionné yow, ndax ay frein mate na ko fi nga freiné moom mu freiné comme ni nga ko bëggee mu taxaw. Dee ko bàyyi xel ci sa rétroviseur. Chauffeur del daje ki nga xam ne yaa ngi daje ak moom muy ñëw, bàyyi ko xel ndax voie bi mu jël ak li leen séparé ci kaw tali bi respecté na ko wala respecté wu ko, ndax moom mi ngi nelaw wala nelawut. Ndax man loolu daf maa dal ci màggal gi, ko day mbar ma jóge Kaolack te daa laa yor ci màggal gi. Wax dëgg Yàlla, mu ñëwee ba génn mbar ba jub Kolobaan, am na ci minicar boo xam ne bi ñu dajee leer na ma ne day nelaw. Dama nelaw ci samay klaxon ndax daf maa kar ba muy ba jege ma, ma mel ni ku daw, wàccu ma waaye daw naa. Ma klaxonné ko, fëgg sama porte bi di ko yuuxu pour mu taxaw, ma wax ko mu sëlmu wala neneen, waaye taxawut. Kon chauffeur da ngay sóoraale sa morom moom chauffeur, ki ngay dajeel ak ki nekk sa ginnaaw yépp ci yow lañ bokk. Suñ dee sóoraalante di bàyyiwante xel, di ñaaxante rek, Yàlla mën na noo doolee dimbali. Ndax boo xoolee ñu si bari ay responsabilité lañ. Ku resut dara moom resut dara rek, waaye chauffeur si ay jàmbar lañ, te jàmbaar nag da nga koy incarné. Xam ne ñun lu cool yi bari bari bari, bu oto bi feesoon place benn moom fa lañ koy bàyyi. Lu ñu njëkkante njëkkante, client am lu mu bari bari bari, lu ñu njëkkante njëkkante, boo ñëwee sa place fa nga koy fekk. Comme Yàlla jagleel na la loolu nag, boo tàggatee sa xel tuuti rek calculer, war nga xam ne yow doo kenn. Doo kenn gi nag, waxuma ne yow yaa gën a ngand, yaa gën a màgg, yaa gën a jantal. Non, non. Dama laa bëgg a xamal ne la suñ borom tànn na la ci biir gaañ yi. Tànn gi mu la tànn moo métier mi la jox nga séddoo ko muy chauffeur. Ndax oto bi Boo xoolee tey client ni mu bëri ci màggal gi, nga dem penc ma, client yi dañuy daw di sànni seen saak di jàppe place, waaye lu ñu jàpp jàpp place, sa place fa lañ koy bàyyi, kenn du la remplacer chauffeur. Kon kii war ngaa xam sa bopp ba yow boo yéegee ci coussin bi xam ne yow yaay kan ak man laay lan laay pesé, lan laay jëriñ. Respecté sama bopp njëkk d'abord, respecté li may dawal mooy tax ñu jox la cër, jox la gëdd. Kon na ñuy bàyyi wante xel bu baax a baax.
ما مسهم.
Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla bu baax, di ñëw di nuyu sunu baay Cheikh Gaye bëgg fàll, baay Cheikh Gaye Rijaal, di élément ci rajo bi, di ko nuyu, di ko ziar, di ñaanal ko jàmm ak njabootam gi yëpp. Di nuyu sunu grand Talla Ndiaye, di responsable ci Mbàkke Touba yi. Yaakaar naa moo fa sarre woo jëli ay pièces. Jamono yee gis naa ngeen tegal ko fi benn interview boo xam ne moo yéen a ko interview woon, yéen waa Baol Média, ngir seen loxo lu nekk rek mën na jël lëjj ngir luy développer dëkk bi. Yéen a ngi ciy dugal seen loxo, yéen waa rajo bi, surtout si secteur transport. Askan wi di leen ko seeral, man miy def émission jotaayu chauffeur di leen ko seeral, ndax interview boobu ma déggoon ngeen defal ko Baye Talla Ndiaye, di responsable ci Mbàkke Touba yi. Keroog may dégg mu ne arrêté nañ àllarba leen waxoon, talaata la leen waxoon, la ko waxoon, mu ne àllarba dañuy monter ci tali bi oto bi ñu arrêté ko, laaj leen yokkum paas yi def nañ ko ñoom client yi wala defuñu ko, ndax paas ngeen lu cher comme liñ apprenti yokkoon wala. Bi ma jëlee doon naa ko wax na ko njaboot gi la ngay taxaw di ko wax ci sa kanam, mën nañ la ko wax waaw, waaye suñu génnee def leen neex te ñëpp mënoo la ne contrôler. Waaye su fekkee comme li nga jël solution gaare ci ñaari oto wala ñett, laaj leen, bu fekkee yokkal nañ leen paas nga teg leen ay sanction bu ajoo dagg ruusi nga def ko rek, ku ko dégg doo ko nettali sa morom, ndax danga naan lii dal kee loolu lay bañ mu dal ma. Kon njaboot gi moom njabootu kanaara la rek, da ngay di jiite rek topp ci ñoom. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ñu bàyyi wante xel, xam ne ëllëg ñooy doon ay responsable, te it responsable lañ fa nga nekk. Oto ba nga yor ñu responsabilité nga xam nga ne responsable nga, responsable yaa koy jéem a, buñ la ko defee nga téyel ko sa bopp, sàmm ko ba du yàqu. Ndax doon gone wala doon chauffeur wala doon apprenti rek taxut man ma comporté woo n'importe quel. Dama bëgg bokk ci les bons exemples ñi ñu tudd di ma tudd ci secteur bi li koy doxal. Loolu sag la. Ba ci jiitu mooy suñuy responsable ñun normalement ci ñoom lañu war a def référence, ñu jiitu boole seen ay bopp. Moo xam fédération regroupement taxi la, ñi ngi fi benn ñett, fédération urbain ñi ngi fi, garage yi ñi ngi fi. Mais booloo googu day xaw a des ndax ignorante dafiy am, ndax mën nañoo bokk panel mais la ñuy wax doon ko gëm. Mën nañuy waxante nag ba seen yàpp saf ñeex, ñu ko wala fi waxee seen ñeex saf yàpp comme nun koy waxee, dugg ci groupe bi di tagg di ragalante, fekk na la ñuy wax ñu si bari gëmanu ko. Ndax li may wax ma nii dama ko xam, kon war nañoo mën a waxtaan ba déggoo, buñ jubóowul à 100% ñu jubóo 90%. Kon li ñuy jàmbat ci biir dëkk bi ci wàllu secteur transport, nga xam ne ku mu neex la nga riire ci àll ba ñëw na ci paccax ci biir te duñ la mën a sepp, duñ la mën a saytu, duñ la mën a segg. Yaakaar naa war nañ ci mën am satisfaction ci bu ñu waxtaanee kilifa yi, mooy waa urbain yi waxtaan ak waa urbain yi. Waa urbain yi Mbàkke Tuubaa yi la, réew mi dagg yi la, ba ci vert blanc yi ci urbain yi la, ba ci tata yi ci urbain yi la, ainsi de suite. Waaye interurbain waxtaan ak waa interurbain, taximaan yi waxtaan ak regroupement taxi yi. Waaye gis nañ ne suñuy ay kilifa ñi nga xam ne ñoo jiitu doxunu ko, dañuy waxante nii rek, waaye ku ci nekk da ngay lijjanti sa bopp, noo réglé sa bopp. Buñ ko defee kañ lay sotti, kañ lay jag Boo ko defee njaboot gi topp ci yéen day pëccëxoo rek, ku ci nekk xool yow it noo mën a régler sa bopp ak noo mën a lijjantee sa bopp. Kon déggoo du mën a am suñu biir, te war nañoo mën a toog benn table, ndax loo gis rek waxtaan a koy sottal. Kon kilifa yi nan ñu dimbali bu baax, ndax ñii nekk ci tali bi di gone yi chauffeur en activité, yéen kilifa yi ngeen booloo waxtaan bennoo rek moo ko mën a saafara. Maa ngi woo kilifa yëpp, di ci doore président Idi Ka mi jiite, yal na ko Yàlla saafara ak mboolem ñu tawat. Mamor Jëm président régional sax woowaale naa ko, Serigne Sall, di woo Samba, di woo Gar Daar Ba Abdou, Serigne Pape Seck, Baye Ndoye premier vice président, président rek moo fi nekk instant bi, Yàlla na yan bi oyof. Di ñu ñaanal ahlu transport, di ñëpp ñu fas yéene booloo. Pape Ndong, président Matar Diaw, président Gap, président Modou Mbaye, Serigne Samba Sall, Galas Diallo, ku ñu wax cadre nga ci transport ak bawuñu la, ba ci gros porteurs yi nan xool nu ñuy déggoo te Yàlla tax. Suñu ne la déggoo nañu déggoowuñu, ku ci nekk boo génn sa bopp ngay làqar ci noo demee. Regroupement boo yor, boo ànd ak ñoom déggoo ak ñoom, ñu xool nan lañ la fa jéem a jëlee, wut seeni lobby, xool ku ànd ak ñoom, ku déggoo ak ñoom, ku leen wax ñu dégg, ñu jéem la fa randal, indi seeni ñooñ teg. Loolu rek la ñuy def, te loolu yaakaar naa ne sottalu dara, day indi pëccëxoo rek, waaye du sottal dara. Ndax président bi toog am at wala ay at, ñu fal ko mandat 5 ans, mu doxal ko jeexal liggéey fa, kooka jërut di folli. Da ngaa war a xool nan ay faayam fan la, nga waxtaan ceeg moom mu yokk ay jéego yi bu ñëwaatee. Waaye boo ne ñëwee ne bëgg nga sees ba ne da ngaa bëgg a doxal, te yow leer na la li ngay wax gisoo ci faay bu tax nga bëgg ko faa jëlee, mais ay lobby la rek, ndax bokkuñu gis-gis ma ak moom, bokkuñu jëmuwaay, ndax moom kee la faral, kii laa faral rek, nga ne damaa ko fay jéem a jëlee ndax àndut ak man. Loolu moo am ci secteur transport, rawatina dëkk bii nu nekk di Touba ak Mbacké. Awaay lillaay wa rasuuli rek, waay yéen kilifa yi, li may wax yéen a ma ko gën a xam. Bàyyi leen xel njaboot gi topp seen ginnaaw, geesu leen njaboot gi, dimbali leen. Awaay rek kilifa yi, waxtaan leen seen biir ba ñun bu nu ñëwee ñu mën a waxtaan, ñun gone yi. Modou lay mën na àndut ak man ci vision syndicat transport nangam kee la àndal gaaral boobu kooku ma àndal te moom moo ko jiite, dinaa defi lobby, indi samay ñooñ defi tappale ndax àndut ak man ba feex ko fa jële, ndax kee mu àndal kee moom it di defi ay lobby ak tappale ngir dij la fa. Ana ñan ngay lor ñu topp ci yow, te ba liggéey Yàlla laaj la ko, ndax ni nga leen jiite woon. Boo leen jiite da nga leen jéem a jaarale ci siraatal mustaqim sa kemt lay kàttan, di leen wax lu leer, di leen wan seen alal fii la toll ak nii la mel ak nii laa koy doxe. Waaye bëgg intérêt kenn wala bëgg sa intérêt yi bopp tax nga doo leen wax dëgg mukk, ndax parparloo fii laa far, kee fee la far, waruma cee mën a ànd ak moom ci loo koy teg. Pourtant kon ñu topp sa yow, ñu faloon la ñoru la, ndax buñ la ñoree da nga leen déglu, may leen nopp, laaj leen lan mooy jafe-jafe yi, ñu wax la ko, la nga ca mën a saafara nga saafara, la nga ca mënu saafara nga jéem ci sa kéemtalaay kàttan te bañ koo bàyyi noonu. Waaye farfarloo rek, xooloo intérêt ñu topp ci yow. Nan dimbali waat gone yi te xam ne mag ñi dañ leen di gunge, seen wàllu wéy na, te transport yàquwut de, jikko yi yàqu. Jikko yi mooy lan? Diw bëgg na nangam rek naan ko si jàppale, xooloo sax diw lu mu man ak diw lan mooy compétence am ak diw lan la mane. Bëgg-bëgg nit ki rek ngay xool. Dàq naa sax Jóge ci dëkk dem ci dëkk di voté ji ay élection yoo xam ne loolu regroupement yu bari loolu lañ xewal. Jóge ci dëkk dem ci dëkk di fal beneen président, te président ba ngay fal xamoo fa lu mu nekk ca garage ba ak lan la liggéey garage ba. Bien vrai que na bu la ko yoon mayet dàq naa loolu, ndax xamoo ñooña mu nekkal la ñuy dund ak luy seen jafe-jafe ak noonu leen taxawee. Déedéet, ànd na ma ak diw daal, diw li mu wax rek loolu la laa war a mën a dem jàppale ko ci, mooy li may wax. Kon secteur transport jag gi du gaaw. Kon ñu ngi ci woo di ci waat sama xarit Alaaji Saliou Kane, mon ami, mon frère, dinaa ko dégg, maa ngi ko ci nuyu. Di nuyu Baye Mansour Ndiir ci màggal gi bi mu jub si li ma waxoon rek ma fàttaliwaat ko chauffeur si nga xam ne gàmm gii di dëgmal fépp fu ci chauffeur jëm rek ak ñi ñuy yóbbu, ndax chauffeur boo ko ñaanalee rek ñaanal nga nombre ba. Chauffeur Yàlla nay am jàmm, nombre bu mu yëpp Yàlla nay am jàmm, ndax bu amee jàmm fu mu jëm nombre ba dana leen wàcc ci jàmm, bu amul jàmm nag nombre ba maara day taali. Kon noo ngi ñaanal chauffeur sépp nuy am jàmm fu ci waay jëm di gàmmu ji ngir màggal guddik sang-sang Seydina Mohamed. Noo ngi lay ñaanal Yàlla teg si yoon jàmm, sàmm la, aar la, nga dem ci jàmm. Tey dox ànd ak lumière leer, pneu yu baax, boo gëmmentoo taxaw te xam ne mënoo lekk lépp. Ñu ci defaat ndànk di delluwaat ñaaxate bu baax a baax a baax, ndax lépp ci safar lay xewe, mën na lu ne. Kon ñu ciy bàyyiwante xel bu baax a baax. Baye Mansour li mu waxoon ci safar si ci màggal gi ne loolu may wax moo ko waxoon ne li nga liggéeyatul at mu dundal la, mënu laa dundal, mënu ko liggéey ci semaine mu dundal la amaat. Kon it gàmmu gi noonu lañ koy fàttaliwaatee chauffeur si, ñu bàyyiwante xel xam ne rajax rajax ak voyage gaaw taxut nga amul xaalis, ndax li nga ci am lépp dafay dem yotaat ko borom. Boo dee danga ci amit la nga ci am gën ngaa bari du bari. Boo waxee lam lay wax mooy weer la sax yow ay 25 000 ak 30 000 ñàkk fayda yooyu la ñuy jël di la ko jox. Ànd leeg seenam xel tey def ndànk def ndànk, te xam ne ka nga yoroon oto bi ba mu mel noonu ami oto jox la ko, war ngaa mën a gëm sa bopp te xam ne war ngaa mën a mel noonu wala nga raw ko. Waaye nag gëm gi yaa koy wane, yaa koy incarné, yaa koy doxe. Kon na ni def ndànk di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, fu jàmm yenn ñu yenn fa ci barkeb Seydina Mohamed borom guddi gi yu ñuy dëgmal bi jaay si lu jot. Comme ni ko góor googu waxee rek suñu Papa Thione ci waaye mu am solo woowu, booy dawal bul caaxaan bul fo, te xam ne dañ laa responsabilité. Soo ci góorgóorloo rek bàyyi ko xel xam ne responsable bu mag nga, Yàlla mën na la cee defal ndam. Ndax yab lu toll ci 30 nit wala 65 wala 70 et quelque jëm ak moom dëkk ak dëkk, chauffeur dee koy def. Ku Yàlla jàppale, ku Yàlla jàmbaaral rek moo koy def. Ndax li ma waxoon léegi ne chauffeur dara am du manqué, day mat. Kon loolu rek boo amul xaalis sax war nga xam ne loolu rek ndam la, sag la. Liggéey ci événement bi ba mu jàll, sama borom dimbali la nga ñëw ci jàmm, indiwaat sa 4L, loolu rek ndam la, sag la. Loolu mooy bénéfice bi, loolu mooy tiitar gi. Chauffeur loolu la war di tiitaroo. Waaye loo mën a liggéey rek ba pare mujjee oto ba sooge def naka su dul noonu, defi morso wala mu yàqu naax saay, loola nga liggéeyoon daanaka day daal di fare ca àll ba rek. Ndax oto yombut. Kon ki ko jënd jox la ko mu doon ay millions moo ko moom, waaye oto diw la ñuy wax ndax ëpp li wala ci, ndax dañuy wax ni oto diw doon ko na transporteur bi kenn du wax oto diw, dañuy wax oto chauffeur ba rek la ñuy wax. Oto an sa oto ma nga ne, loolu rek ngay dégg ñuy wax ci chauffeur. Kon nit lu muy liggéey loolu war na koo fonk te respecté ko, téye ko ak fukki loxoom. Boo ko defee rek njëkk da ngay dellu si respecté waat sa bopp, ndax chauffeur bu respecté la mu yor rek, respecté boppam, dina mën a Comportement bu baax boo xam ne ku ko gis danga ko naw nawloo. Kon ñu siyaarwaat mbokki auditeur auditrices yi yëpp, di nuyu Baye Bara Gadiaga, di ko ñaanal di wér, ak Abdoul Aziz Loum mu coordonnateur RMT, les républicains marginalisés te Touba. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ahlu transport, di nuyu Ablaye Ka sama consultant ba nga xam ne moom laa doon faral di ànd, di nuyu sama xarit Alaaji Jong, di nuyu sama xarit chauffeur vert blanc bi, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ku mata déglu la, ndax ay conseil am solo la lay faral di jox ci secteur transport bi ak li nga xam ne moom nga war di détailler tout le temps, muy liy jàllale chauffeur daam joxaane. Mu doon ancien chauffeur boo xam ne ku respecté liggéeyam la, doon chauffeur vert blanc. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziare. Chauffeur ñoo nekkoon noonu Ndakaaru ci tataay ba ñëwaat Touba ci tataay, jóge fa nag mu doon chauffeur vert blanc. Kon ku ko déglu déglu boroom xam-xam, mu doon jàmbaar lool. Ñoo ngi koy nuyu, di ko safoo, di ko ndamoo, di ko kontaan. Seen émission jotaay chauffeur, ki leen ko doon animé di Modou Lay, président regroupement chauffeur taxi banque islamique Arrêt Baye Dika, di wax ne li duuf ci cin li xajut, li duuf ci nag xajut ci cin li rek. Xam naa beneen émission, beneen jotaay chauffeur, beneen àllarba. Di wax ne luñ ci juum rek ci kàddu yi du suñu coobare, dañ doon ñaaxante, dañ doon dollente, moo taxoon ñu ko doon waxee noonu, ndax xam nañ ne dañoo bokk ci mbir mi te umpale wuñu. Su fekkoon ne dañoo umpale rek duñ ci mën a wax, ndax waxu rajo la te rajo dafa sori, dafa kawe. Kon loo ciy wax rek na doon preuve boo xam ne loolu tubaab naan preuve à l'appui, maanaam lu ñu la laaj lu ne neel duut baaraam ne lii la, lii laa gis la, lii la. Ndax liñ ciy wax yépp waxewuñ ko pour sunu xam-xam wala sunu bakkan, dañuy wax ngir luy dimbali population bi, ndax population bi ñun ci lañ bokk, mënuñ ci génn suñu bopp. Chauffeur boo nee population ci nga bokk, ndax lu fi indi population bi yow la, lu fi indi lu population bi utilisé wu yow la. Kon ci population bi ñun lañ bokk, ndax bu may jógee sama kër njaboot laa fa bàyyi, kon ci population bi laa bokk. Njaboot googu mën nañoo dem tukki ji wala ñu dem feneen te chauffeur la ñu yóbbu, kon ci population bi laa bokk. Kon buñ génne suñu bopp rek naan chauffeur chauffeur, nañuy bàyyiwante xel, xam ne liñ fi wax lépp ki leen ko doon wax ci yéen la bokk. Waxewu ko ngir ŋàññ kenn wala xarab kenn, waaye ku ñu jiiñ ak loola ni ñu koy waxee dañ la cee bañ a fekk, ndax ni muy wax ne bu nu fexee ba booloo ñun du ñu yomb séparé, du ñu yomb tàqale, ndax dañuy am doole. Ndax wàññi bu ne ci benn lay commencé, te yaakaar naa bokk nañ ci benn yi ñun chauffeur. Yaakaar naa suñu doonee wenn say